Sama Facebook koor gi moom booy damay sonal.
Man moom koor moom damay tranquille, du ma laal sama kóor, damay toog rek.
Ah, kon xam nga nit ki nekk ak li nga miin.
Loolu am na saa yi moom yow ma sa xol war nañ koo seetaan booy.
Salaamaaleykum sama doom. Yéen a ngi toog.
Waaw père.
Yéen ci ni fi ngeen nekk ci WhatsApp yeeg Facebook yeeg Snapchat yi, yéen loolu rek ngeen lijjanti.
Ah, heure bu fekk ay wax de père.
Ak weeru koor gi nii jàppoo leen ngeen dem julli ji, ngeen toog fii nii fii. Heure ndogu leen mu jot.
Ah père nag, père, père, père julli na de.
Yow ban heure a jot sax? Ban heure a jot?
Fii une heure moo fi jot.
Une heure.
Waaw, une heure
Te ngeen noddu sànq. Bu waxtu bi ma jël sànq ban waxtu la? Yéen ñi bu leen koor gi jàppee fi ngeen a dugg di kenn du xam loo leen def, ngeen toog fii di jëw rek, di jëw rek. Ah,
Père, yow teel ngaa xiif de, teel ngaa dem.
doom ba may woor wooroo, man ba may woor doom wooroo.
Ah, en tout cas
Yaa ngi nelaw de, xam naa.
Ngay yéen toog leen foofu waxtu julli bi, waxtu ndogu bi.
da ngaa xam ne yow 13 heures rek soog a jot. Nga fi wax ay waxu noonu père.
Kay damay nii kay damay nii
Yéen man aw ma seen jot sax, xaaral ma dem man. Te la ñuy toog du ñu xam lu ñuy def. Heure ndogu bi léegi mu jot. Il est 19h15. Ah, uy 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 ndigali uy. Ah, laay toog waxtu ndogu. Loolu daa mel ne noddu la sax de. Ah, xaaral ma dog rek. Woon kotte woon naa banaana bu yàgg ba xolli ko sax. Ah, lii ni dugg na. Su ma duggee julli timis jaaro ak naafila waale benn yoon gee jàllale ko mu dem. Ama mujjee.
Waaye xanaa ñu ngi tubaab ñun xanaa ñu nekk ci weeru koor bi. Yéen de wéeru leen ngeen xaar. Tere tere nañ moom. Yaa ngi soog a takk say xaw ma loo takk. Amoon loo waaye moom.
Waajal gee bi te noppal. Yéen a ngi fii toog, xanaa defaroo leen ndogu.
Waaye
Lan heure? 13 heures. Juumoo leen.
Ñu de yaa ngi nelaw de, dama dal nga toog nii.
Kan mooy xaar? Wax ko sa baay. Yow suma kër sax jugal, jugal sama jugal naa jugal.
Jugal kan yow yaay kan?
Yow tëjal sa muutam nga jugal yow.
Waa kii bu mu rëccee nii.
Sors de nos maisons.
Papa nee ko ba nee ko mais lii kenn du ko def de papa.
Jàkkaaba sa baay, yow wax ko sa baay.
Papa lii kenn du ko wax.
Jug leen ndogu ji laa leen wax nga naan.
13 heures a jot.
Yow munoo maa bàyyi waxu 13 heures.
13 heures la ngay dégg yow. Ana téléphone bi sax.
Jugal defaral la ji ma ndogu yow.
Di nga xam foo koy defee. Bu dee man ak man bii doo ko def.
Naan 13 heures jot. Yow jugal defaral ma sama ndogu.
Bu dee man ak man bii doo ko def.
An seen yaay sax.
Papa, 13 heures a jot de, xanaa gisoo heure bu jot.
Yow munoo wax ba ma gëm la yow.
Waa xoolal fii. Yow tey doo fi ndogoo sax, gis nga bu baax heure bi moo jot. Bàyyi ko fii. Xaw ma da ngaa feebar xaw ma.
13 heures mënul jot waay.
Yéen a jaar ne dem koor.
Maam Yàlla sañoo li yow. 13 heures. Tey boo waxee ba 13 heures jot yow ma xam ne yow.
Tey doo fi ndogoo sax. Tey doo fi ndogoo.
Ku doon ndogu.
Yow yow.
Ku doon ndogoo kat.